Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo yeeg ziyaar yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Noonu la ñuy ziyaare sëñ Abul Baraka muy jëwriñu ko Cheikh Mouhamadoul Fadal, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye di ziyaare sëriñ Jili Mbàkke Xaahira muy jëwriñ sëñ Moustapha Fadilu, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool tànd ak wér. Noo ngi nuyu ak ziyaare kilifa ak jataay bii muy soxna Awa Gajaga, Baye Fallu sëñ Moustapha Fadilu, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool tànd ko wér, moom njabootam gi yëpp. Ñoo ngi nuyu ak ziyaare njabootam gi nga xam ne ñoom lañ teewal ci jataay bii. Ñu fas yéene ànd ak yéen incha allah ci waxtaan boo xam ne dañ koy seq ak sunu kilifa, di sunu xarit, di sunu lépp, muy sëñ Omar Kane Balaye Sa. Moom nag ñëpp xam nañ diggam ak sëñ Moustapha Fadilu, waaye ñëpp xam nañ diggam ak soxna Awa Gadiaga mi ñu toogal, ñëpp xam nañ diggam ak njabootu kër gi yëpp. Moom la ñu àndal incha allah ci waxtaan wi. Dañ koy jox mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di ñëw ci waxtaan wi. Sëñ Omar, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammadin. Barke Borom Tuuba. Bisi fasahati lisaani habli fasahatan wa nawirana xaqli wa bi mutaharil janaani lisrahi sadri wa anni kulla durrin saxsi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan. Sunum nuyoo ak sunum siyaar ak sunum ñaan, nu jiital ci kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mi toog a jotaayu Xadimu Rasul, di ko ñaanal sunu borom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér te wéralal ko ñi ko wër. Noo ngi nuyu di siyaar Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Sëriñ Abdou Khadir mu yor kàddoom, di ko ñaanal li nu ñaanal mag ñi te mooy yàgg fi ak yeggale. Di nuyu njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, di yeesalaat sunu njëbbal ci ñoom tey feddali sunu kóllëre, di beral am nuyoo akub siyaar soxna su tedd si nu bokkal jotaay bi, ni ko sëñ Cheikhouna waxee, soxna Awa Gajaga, bàyyi Fallou sëñ Moustapha Falilou bi nga xam ne at mu jot mu gën a feddali ak laxasaayam, gën a yokkaat itteem ngir feeñal digganteem ak sëñ Moustapha Falilou mi nga xam ne amul lu dul moom. Di nuyu bu baax sëriñ Jili Mbàkke mi nga xam ne moo togge jotaayu sëñ Moustapha Falilou ak rakkam yëpp, sëriñ Mourtala, sëriñ Basiru ak mboolem njabootu sëñ Moustapha Falilou. Noo ngi nuyu ñëpp, di sant nag bu baax sëriñ Mudu Xari mi nga xam ne mooy seen rakk ji ñu wóolu, jël liggéey bi teg ko ci loxoom, mu ànd ko moom, mu jël ko ak cawarte ak nangu. Noo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ci lu ko njortam ci barke Serigne Touba. Di nuyu nag ancien combattant yi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Awa Gadiaga, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di bëgg ci seenu teewaay, ndax bañ tàmbalee ba léegi ni ko soxna si doxee rek, ñoom noonu la ñuy doxee. Seenu cant itam nag danañ ko jël joxal leen ko soxna Ndey Roqaya Gueye mi nga xam ne moo leen def nii ñu def, moo xotti tiisi bii yónnee ko soxna Awa ngir fedd li kóllëreem. Moom mu ngoog nee na yére yi sax sopp Sëñ Fallu lañ ci bind, te moom loolu da koo yàgg moom Ndey Roqaya, ndax waaye juróom wa soxna Faat Dukure dafa daan dox loolu diggam ak sëñ Modou Bousso. Kon soxna Ndey moom itam na nga koy sant di ko ñaanal. Soxna si nee na mi ngi koy ñaanal sëñ Fall, Yàlla defal ko lu ko ba ñortam ci barke Sëñ Fallu mi tax muy def loolu daal. Sëñ Cheikhouna mooy nuyoo bi. Nu sant leen yéen itam nag. Presse am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba tàmbali door a sant presse, waaye ñun dañuy tàmbalee sant presse, ndax soxna si ba mu ko tàmbalee ba léegi yéen a ngi ko ànd ak moom, te fu ab woote yegg ci jamono ji ñu toll presse ko def. Kon nag yéen waa Bichri, yéen waa UCAB, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci turu soxna si.
Xam naa waxtaan dañ koy tàmbalee ci jëmm ju tedd ji ñu toogal, muy soxna Awa Gadiaga. Kon xam na ab taxawaayam diggam ak sëñ Moustapha Fadilou. Xam naa foofu nga ñu njëkk a dugal incha allah, bu ñu ba ñëw ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaan. Ñu fàttali mbokk yëpp ne jataay bii li ko waral mooy waajal màggalu sëñ Moustapha Fadilou gi. Xam naa Baye Omar dina ñëw ci li waral màggal gi, muy màggal goo xam ne bisum ngërëm la, bisum ndam la, bisu ñaan la, bisu fàttaliku la, loolu lépp da cee daje. Incha allah moo war a doon alxames bii di ñëw le 10 incha allah fii ci Xaahira. Kon incha allah lañ lay jox nga ñëw ngeen ci soxna Awa Gadiaga incha allah.
Waaw Cheikhouna, jërëjëf. Xam naa Li wolof di wax ne ku wol mburu tuddub dëkk moo waral sa laaj bi. Waaye soxna si moom bëgg-bëggam ak yitteem moo doon lépp ñu bàyyi ko, ñu tënk ko ci sëñ Mudu rek, ndax moom amul lu dul sëñ Mudu, te nee na ku ko xam sëñ Mudoo tax, moo taxan mu jaayeen léppam jënde ko ne ci ginnaaw sëñ Mudu rek. Waaye nag loo bëgg a xam te gëstu woo cosaanam, boo sàgganee ñu war la ab safaanam, rawatina fii jamono toll nga xam ne yi ñuy jaawale dafa bari. Soxna si moom ku neex a présenté la, ndax day mbokkum ñëpp. Ay way juram seey ci Serigne Touba la ko tàmbalee ci maamam, ay way juram, ay baayam ak ndeyam ñëpp seey ci Serigne Touba. Ndax moom ñaar ñi ko seq, Serigne Bassirou Gadiaga ak soxna Faat Jaxate Siise, ñoo ko seq. Serigne Bassirou Gadiaga, Serigne Mor Xari Gadiaga mooy waay juram. Sëñ Mor Xari Gadiaga kenn la woon ci kër sëñ Massamba Diop Sam, moo nekkoon sëriñam, muy dem ci moom di yóbbu ci moom addiya. Ba yàgg sëñ Massamba Diop Sam ne ko: Mor, damaa bëgg fa may rootee nu ànd fa dem. Loolu ngor la. Ca saasa la ko sëñ Tuubaa ni ko: Massamba kat ndeke di nga xor-xoral.
Dafa am ay fan.
Waaw.
Mu ko ne damaa bëgg daal li nga fi indi daal xajatu fi.
Waaw, dégg nga ko.
Wala bëgg a yóbbu fa may roote.
Fa may roote nga roote fa, nga defa roote.
Mu ne ko ma Jóob teeg maa ba ma yem ci yow rek. Mu ne ko da nga fi indee fi xajatul.
Li nga fi indee fi xajatul.
Mu ne kon nag maa ngi déglu rek.
Waaw.
Mu dem ñu am ñaari fan mu woo ko mu ñëw, mu ne ko Mamar kat ndeke di nga xor-xoral, sëñ Tuubaa kat mu ngi ci la dara maan.
Mu ngoog xor-xoral ji ndekete moom ko sëñ Mor Xari la. Waaw. Bi sëñ bi Tuubaa ñëwee, waaw.
Ko ci sëñ Tuubaa ñu fekk ko ci la dara maan. Mu ne ko Mamar Xari Faal mi kat mooy Mor Xari Gajaga moom doob ndoob.
Moom ndoob.
Li muy indi ci man nag dafa xajatul Mbàkke, ma ñëw ne ko fa may defaroo roote daal, ñëwoon dem nga roote ji. Mais sëñ bi no jàkk ne ko Mor Xari Faal, Mor ko sëñ Mor Xari mii day.
Waaw.
Xel la ëpp na gim ñu tef.
Jeex na.
Waaye sëñ Bamba sunu waaje kenn du moom.
Kenn du moom.
Boo jógee ko sëñ Masamba Diop Sam.
Waaw.
Matul 4 kilomètre wala 5 dem ndoob.
Waaw.
Boo demee ci penc ba nga ne waa ju baax jooju mën a defar.
Dëgg la, dégg nga. Kooku nag kon moo jur waajuram, moo jur waajuram. Te waajuram wu góor woowu di sëñ Bassirou Gadiaga itam, moom itam.
Waaye dafa dem gan ji sama maam Mor Xari. Yendu fanaan bay dem.
Waaw.
Maam Mor jël taalibe yépp jébbal sëñ bi ne ko man kat man Mbàkke du ma tuma sëriñ, du ma sëriñub kenn. Njaboot gaa ngi ñëpp jébbaluñu ci taalibe yi fa ne woon. Mu ne ko ana Basiru? Mu ne ko defaral naa ko ay bagaasam kay, booy dem yóbbaale ko. Jébbal ko ko mu yóbbu ko. Muritu ba wàcc. Boo génnee ci internet bi am na ba ma gis sama baay ngi tiim sëñ Basiru ca bustaan. Yor parasol bi tiim ko. Mu yóbbu ko, yaral ko boppam, mu tërbiyee ko ba wàcce ko. Dëkkal ko Kawlax. Dend ak bàyyi ma ko jaga jaga magam ju baax ja nga xam ne su sëñ Basiru masaan ànd ak moom dem Saalum. Ku ñëw ne Mbàkke sukk, ñu ne ko diir Gajaga, sëñ bi génnagul. Mu ne kon ku gis sëñ bi nu muy mel? Borom bi jaa bu weex bu gudd bu rafet bii.
Tubaarkalla.
Kon moom bu ko gis sëñ bi nu muy mel? Bu dëkkal ko foofa ak moom. Noonu la demee.
Macha Allah.
Jaar bari jàmm Siise.
Waaw.
Ci kër Jula Siise.
Waaw.
Far fa yéene yendu fanaan.
Waaw.
Ni Jula bis bi tey damaa bëggoon ko defaral fere yi de ay ndogu.
Waaw.
Su ma yàlla bari jàmm.
Waaw.
Jula woolu sama maam, mu ne ko Xuja Penda, mu naa, mu ne ko sëñ bi kat dafa bëgg ku ko defal ay ndogu ak fere yi. Mu ne ko loolu day maa ko mën. Moo ko toggal ndogu la, toggal ko laax ba. Foofu fee fa bëri jàmm Siise. Ba mu fa fanaanee ba mu xëyee la dem yeggalee ji sànnu si koor ga.
Ngooga.
Xuja Penda nag a jur Marema Siise, Marema jur Basiru Gajaga, Basiru ñu dénk ko Mor Xari Gajaga.
Mu am kon xam nga ne kon li ma la wax ne la ay maamam ak i waajuram dañoo yàgg a seey ci sëriñ bi, loolu noonu la demee. Loolu noonu la demee. Sëñ Abdourahmane Cissé mi nga xam ne moo jur soxna Faat Cissé itam, moom moo fekk woon sëñ Tuubaa gànnaar, nekk ak moom gànnaar ba gànnaar jeex.
Ba muy dem gànnaar dafa dox.
Te bu mu dem gànnaar dafa dox. Ba gànnaar jeexee mu ànd ak moom ñëw ci yéen. Ba ci yéen jeexee mu ànd ak moom ñëw njaareem. Sëñ Tuubaa daggal ko kër mu jàkkaarloog sëñ Ndiasse Cissé. Sëñ Ndiasse Cissé ñoo seq tëli bi.
Sëñ Tuubaa sama ndey ko tudde.
Sa soxna si juddu, sëñ Tuubaa tudd ko soxna Faat Jaxate.
Soxna Faat Jaxate yar ko.
Waaw, moom soxna moom ku fi yàgg la, wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom yàgg na fi, xam nañ ko bu baax. Léppam yoon wi la. Léppam yoon wi la.
Damaa dem.
Dafa dem bindu leetar.
Ne ko man de Mbàkke damay nuyoo di siyaare.
Waaw.
Di la xamal ni sëtub sëñ Mor Xari Gajaga la ca Ndoob.
Waaw.
Ak sëñ Abdourahmane Cissé ci bari jàmm Cissé.
Waaw.
Damaa bëgg nga xàmmee ma. Ndax gu ñi ma bokk bu fi góor ñi nekkoon ñu bokk ci ñoom kenn du leen man ci tool bi. Nga di ma sas li ñuy sas góor ñi, bu ma nuyoo nga xam ma. Moo ma indi. Mu daal di jàng leetar ba ni sigét ne ma li ma xam ci sa bopp de xamoo ko ci sa bopp.
Sëñ Abdou Lahat.
Abdourahmane sa maam bi muy ñëw ci sëñ Touba, Gumba Anta Cissé la tudd.
Gumba.
Bi mu joxee sëñ bi ab kaamil jox ko ak juróomi dërëmi ngurt. Juróomi dërëm jox ko, ñetti dërëmi ngurt la ko jox. Dégg naa sëñ ba benn ba la téye delloo ko ñaare. Nee na mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Gumba Anta Cissé. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko jébbalu dëkk ak yow àddina ak àllax du ma delloote. Nee na mu daal di jàng leetar ba ne ko doo silmaxa, boo doon silmaxa doo ma gis. Abdourahmane Cissé, xaman nga sa maam sëñ Touba ko tuddee Abdourahmane? Ma ne ko déedéet Mbàkke. May fëlañ fëlañ yi génn bëkk néegi dana xam ne maa ngi mooma. Lu ma xam danaa ko ko wax, lu ma am danaa ko yóbbu.
Dëgg la.
Yàlla xéewal ma nag ci moom, mu bëggal ma boppam. Boo demee ca bëkk néegi laaj leen ko. Sëñ Sidi bu ma lay bëgg ba fu mujjee bëkk dama ne bul fexe ba ma jooy nag, baal ba fi toogee ba ma ne ko tey moom nit gi daa ñëw, xam nga ba ma lay jooy la dof gee ñëw, waaye tey nit laa indaale. Barki Seexul Xadim, billaahi wal kitaab, billaahi wallaahi. Moom sëñ Abdou Lahad moom dafa yéeme sax ci man. Yàlla dogal mu nekk belel bi muy war a dëkkaale jeeg boromam. Ma xëy dimanche na man de tey ji damay dem si sëñ ba, ndax nag wax dëgg yàlla am na bis ma fekk ko kër sëñ Touba gi, bi ma joxee àddiya ba noppi, sëñ Murtalaam sëñ Touba ñëw mu dugg ak moom ci biir. Beneen bi ma fekk ko belel sànkole boole ànd ak ñu bari ba keroog gisuma ko. Tey daal damay dëkk, dama ko gis rek mbaa ma dëkk. Soxna may laa dama man de sa xarit bee ma woo sax téye na ma fi lu mat 2 weer. Ma ne ko ah loolu koy xéwal la. Mu daal may boole ku ñu wax Daaro Gay ne ko demal boo demee yóbbu ko yow, kooku moom bu ko déggee rek. Ma daal di ñëw fekk mu toog nii sol benn laaf, sëñ Mansoor Mbàkke toog nii, Allah Jaxate mi nekkoon Mbàkke te nelaw magi am di Jaxate toog nii. Ñu daal di yëg sama daal may woo. Ma ñëw daal di koy wax yoon yi ma fi ñëw yëpp, ma wax ko yoon yi ma fi ñëw yëpp te gisuma ko. Ndeysaan daal di koy mel ne nag dañ ma ne kii kat maa ngi Musi Mbàkke sama doomu ànd. Man mu mel ne dañ ma ne kii daal lépp lu loo jaaxaloon wala nga bëgg ko rek wax ko, ma wax a wax a wax ba tari ko. Soxnaa wa daal na la leer ne bëgg nga ma lool, gëm nga sëñ Tuubaa lool, xam nga lu am njariñ. Ma ne déedéet Mbàkke balay sa mu ne ma ndimbalal yàlla te yow foo jaar dajeek moom barkeb Xaadimu Rasuul billaahi wal kitaab. Keroog lay dëkkaaleeg boromam de. Ma ñëw ne soxna may laat Gajaga nag moom du too yendul kenn, sëñ bi moom xéewal gi mu ko booleel. Mu ne ma dangay toog nag ba guddi, ma boobu mët Sise ku ñuy wax mët Sise moo yor sama oto. Mu ne bu guddee booy dem nga yóbbaale ma, ndax Madou Asta Fall ki yor chef brigade bi daf maa mayoon njëkk te booba léegi demaguma ci. Ma daal di toog ba guddi ma ànd ak moom ñëw ne Mat Sise demal boo demee ànd ak moom fii ba fajar bu la baa nga ñëw. Ba Mat Sise daataan ñëw ci xaaju guddi ku ne woone man ma nga yaa gis sa xarit baa ma naa falaa yendu tey de mbég ma. Bañ coupé ñett it Mat Sise ñëw ci xaaju guddi, ma ne ko waaw yow Mat Sise, Mat Sise borom kër Awa Jëng mi. Ma ne ko waaw yow Mat Sise damaa waaru, man ñi may laaj sëñ Abdou Lahad xam naa ko koy séer de yaa ko fi jóge jëkk a jóge. Mu ne ma jumaa ja day oto boo xamoon boobu kilifa de ña nga wër jumaa ja. Ma ne ko Moodu, ma ne ko delluwaatal. Moodu dellu dem ko soxna may laat fekk ko ci muy seet, mu ne ci lii de campagne am di seetaan télé yëgu ci dara. Mu dellu wax mu ñëw ne ma ah man day gisuma lu ma neex, waaye nag soxna sa yëgu ko. Ma ne ko nan dem. Ma tollee marché xaayir bi ci la yëfi leer nag moom. Adduna bépp màbb jëm Tuubaa. Lii de maa ko am ci doomi sëñ Bàmba ji. Ku dégg ku ne dina xam ne maa ko ci am de. Daa mi seere.
Ñu na ne la mel ak njabootu Sëñ Tuubaa yëpp.
Baa ko wax de.
Muy kilifa yëpp.
Yëpp nag.
Fa fu mu dem rek am na fa wàccuwaay.
Wallaahi.
Te loolu jëfam ak ko may.
Sëñ Abdou Khadre daa wax aw mii nag moom sëñ Tuubaa bëggaloon boppam maamam.
Dégg nga ko.
Su ma masaan ñëw dajeeg ñoom cooloo, waaye yow awa bu ñëw bu ndikkee ni leen tooñ, bu awa ñëwee kenn du wax ak kenn, may leen ah bëgg buur nag buur bëgg laa ko gan de. Ku ne bëgg buur ngay mun a ma ne ko ne moom ngay këpp këppi, waaye buur bëgg la.
Waaw, dëgg Waaw.
Man sëñ Tuubaa bëggoon maam de.
Dëgg la de.
Fu ma dem ñu wax ak man de. Waaye sëñ Bamba sunu waa ji kenn du moom.
Loolu mooy dëgg.
Loolee nag li tax ma di ko leeral.
Waaw.
Dama lay won, dama leen di won ne leen ñaq yooyee tuuru ci yaay ak baay.
Waaw.
Moo ma booleeg sëñ Mour Boussa Dieng.
Dëgg la.
Man kooku nag moom mooy wéeru gën ci man, moo tax ñu xam ma, moo tax ñu bëgg ma, moo tax ñu sopp ma.
Dëgg la.
Waajaa nga noone.
Dëgg la.
Ma xam ci moom lu bari nag, lu xajul ci seen émission.
Waaw, dëgg la. Dëgg la. Ni mu ko waxee, Cheikh Moustapha moom Serigne Fadilou Mbacké radiyallahu anhu, moom nag day koo xam ne fàggug sëñ Touba la.
Dëgg la de.
Bokk na ci ngëneelam doon gi mu doon fàggug sëñ Touba, te loo xam ne itam lu am cosaan la, lu ñu mën a leeral la, ndax waay maamam ju tedd ja Serigne Mayacine Oumy Dieng Moom la Sëñ Tuubaa woo ne ko ndax am nga fa ko mat a dem kër. Mu limal ko ay tur. Soxna Bousso Dieng bokk ca. Mu ne ko andil ko tudd Soxna Bousso. Sëñ Mayaasin Ummi ne ko.
Kooku ci kooku ci la foofu la, kooku nag fi la yëf yi ne.
Fi la kooku nag fi la yëf yi ne.
Kooku la.
Mu ngoog.
Ku tudd Soxna Bousso.
Ku tudd Soxna Bousso, waaw, mu ngoog. Waaw.
Sëñ Fallou bàyyi ko na fi lu mat 2 at.
Waaw.
Màggalu ko. Ba benn bis mu ñëw ne ma, ah, mu jëm Ndakaaru dal diis. Bi mu ñëwee mu ne man dey am naa ab soññu de, ndax sëñ Fallou de daf maa liyaaroon ci Kazu Rajab ne ma Moodu de bis boo gis bis bu baay la, bis boo gis bis bu waaju baax la, te bis sa Kazu Rajab gi sama bisa nag ma ko fonkal. Biig nag ma ne ah, mu ne ma tëdd ba guddi daal gént bunt bi ñu yëngal ko ay yoon yoon rang, ma daal di jóg taal làmp bi, gisuma dara, ma tëddaat. Nee ma ba fajar di bëgg a jot mu ne bunt bi yëngu na mu yëngu war ni nga xam ne bi may jóg sax damaa yor ngànnaay ndax xawma daal yëngu bi dafa am doole. Nee mu ne ñaxaas soli ba xam ne ma Moodu, ma ne ah, mu ne ma bis ba ma la waxoon kër daa mel danga koy bëgg a fàtte mbaa fàtte wu ko. Ma daal di xam ne mu ne ah, mu ne ma bis bi ma noonu bis ba sama bis bi nag ma ko fonkal ndax bis boo gis bis bu waa ji baax la. Bu déwénee ma màggal ko. Daal koy màggal fii lu mat 2 at. Ba ko ñetteel ma ne ko man de Mbàkke damaa bëggoon nga may ma boo koy defatee Tuuba mat la ko defal xaayira. Ndax soo koy def nun ñëpp dañuy ànd ak suñu njaboot ak ñëpp ñëw. Su ma ko dee def xaayira nag nun mun naa ma ne ko xéewal yi ñëw foofu rek waaye ñu defe ko foofu mu may ma ko. Waaye moom ma ko mayee ma def ko fii. Ëtt bee laa ko daan def. Ci ëtt bu mag ba. Mujj ca tëli ba lay tàmbalee ba fii dañ koy baari kenn amut foo aw. Pastef rek a yor yoo yëf yi. Yoon bi loo ci mën a dégg bu la Yàlla moo ñaalee Pastef, lu la neex defal Yàlla kenn mën a loolu dërëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Dangay def lu baax rek.
Dëgg la. Kon si Moustapha Fall ngoog, cosaanul Kazu Rajab ba ngoog. Waaw. Kon léegi soxna si, kon kooku nga xam ne moom la ñuy waaj a tàmbali moom ci la ñuy dugg rek kon léegi. Ndax moom Yàlla dogal na yàgg ngeen. Fekke nga jotaayam yu bare bare bari ca wilaya ak wilayaam ak pastéefam, kenn nattableetu ko. Dund ko nit ñi ci lu ñu gis ak lu ñu yëg. Kenn ku ne la nga séq ak moom, boo ko doon nettali tey jii, mën nga fee fanaan te du jeex.
Maa ko wax, xam de.
Rawatina nag ñi demee ni yéen. Léegi dañoo bëgg xam may gi ko Yàlla may, tam ko daan feeñal ci pas-pasam, ñi mu ko daan séqal. Loolu fii la ko tàmbalee wala Europe la ko tàmbalee?
Europe la jëkk a feeñe nag.
Waaw.
Wax naa la ko, sama kàddu yow laa koy jox.
Waaw, dëgg la.
Ndax bi mu koy jëkk a def, mi ngi ko jëkk a feeñoo dëkk bu ñuy wax Lyon. Booba da daan def bu at mu ne mu dem Lyon ànd ak sëñ Cheikh Astou Faye. Am na ñaari yoon nag ànd naa ca. Ba bii mu ko defee fekke naa ko. Yàlla dogal bi mu jógee dem Lyon ñëw nag, day dem France am fa ay fan nag soog a ñibbi si Sénégal. Ñu waa Lyon nag yónnee woo ko, ñu ko Mbàkke dañoo bëggoon nga ñëw fi, ndax moom kan Mbàkke dëkk bu neex a liggéey la, ne te yaar rek nu fi indi lu nu yore suñuy waajur ak àddiya, te ne waaye boo génnee te yoroo see suur day mun a amu ne ñu delloo la Sénégal. Mu leen dinaa fi ñëw. Li ci des nag mu ngi noonu nettali ko yow, jox naa la ko.
Xam nga àdduna moom boo gisee may la li mu doon def, nga xam ne da ko seq ak nit ñi, di ko def fii, di ko def fële, ndax moom Yàlla daa dogaloon mu xam boppam ba noppi itam nag ñi responsabilité am, ndax lépp lu muy def ci Pastef la koy teg, te Sëñ Fallu teg na ko ci yoon woo xam ne lépp lu mu bëgg, ndax ba kere ba mu weexalee bëtam Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ne ko weexal nga bët boo xam ne ku ko weexal sa bët duutu xongo. Keroog la ñime lépp. Nee na Sëñ Fallu du ko woo ne ko Mudu, xam nga sa njëgug maama? Nee na ma ne ko déedéet. Mu ne ko bëgg rek, bëgg rek. Mu ne ma nag ba ma waxee loolu laa jóg laxasaayu, waaye ba ma jógee dabu ma góor-góor dabu ma. Waaw.
Nekk Daaru Marnaan ne ko woolu ko mu ñëw, mu ne ko man de damaa am gan, Cheikh Sidiya Baba damaa ganis, te bu sëñ Touba doon am kem, Cheikh Sidiya Baba ca lay bokk, daa amul kem nag. Ànd naa kom naar mu jox ma basang, moom 70,000 la soxla, keneen ki 20,000 bëgg naa jox 25,000, bëgg naa jox ki yor basang gi 5,000, lépp daal 100,000 la. Ma bëgg nga dem lebali ma ko. Mu ne ah, mu ne ko waaw, maa ngi ñëw léegi. Daal di jógee Daaru Marnaan ñëw Xayro, continuer ubbi coffre-fort Jël benn 100 000 bi def ci benn poos bi, jël 10 000 def ci bee poos. Naka mu yegg si, mu ne ko ñëw ngaa, ñëw ngaa, mu ne maanaam ko ñëwal, ñëwal, ñëwal. Mu tàmbali bëgg, mu ne ko déedéet, indi ba yeggal soog a wax. Mu daal di dindi 100 000 ba ne ko 100 000 bi nga waxoon de mooy lii, mu ne waaw. Mu ne ko 10 000 yi nag ki ko leble moo ko sante. Mu xool ko ne ko muus nga ba dee de, waaye weexal nga bët bopp, ku ko weexal sa bët dootu xonq de. Ne ko demal jox ma tappi bi, mu yët ko ko, mu ne ko lalal, mu lal, mu ne ko jaaxaanal, mu jaaxaan, mu ne ko loo bëgg rek fa nga ne lay fekk te loo wax loolooy am. Loolu de mooy yéen.
Boo gisee ma ne sëñ Muudu, njëg bu jaree te jënd wa kuy xàcc, seet ka la neex may ko ca kay dug càcc. Li mu doon def foofu la ko teg. Waaw, kooku mooy sëñ Muudu. Gis nga Lyon googu muy wax, booba dafa am ay taalibe yoo xam ne ñoo nekk Lyon, ku ñuy wax Cheikh Ñang ak Cheikh Mbuub, ñoo jiite woon murid yi ne foofa. Ñoo wax sëñ Muudu ne ko dañoo bëgg nga ñëw fi, ndax nun kat fii nekk wax dëgg Yàlla tubaarkàlla dëkk bi neex naa, neex naa liggéey, neex naa wute addiya, waaye sa kenn amul foo jaar, ndax foo taxaw ñu laaj lay kayit wala ñu delloo la Sénégal. Sëñ Muudu ne ko bés sàngam dinaa ñëw. Bés ba loola amee, benn taalibeem ñëw ne ko man de Mbakke suma sañoon doo dem, ndax kon dañuy wax ne da ngaa ñëw ci réew mi di laaj addiya. Waaw, te booba laaj addiya xewagut, xam nga. Waaw, sëñ Muudu ne ko jox ma cartable bi. Mu jël cartable bi indi, sëñ Muudu won ko xaalis bi ci nekk, ay millions. Ne ko kuy ñëw, kuy dem ci dëkk yóbbaale lii, laaj woo addiya, sama soxlaa ma moo ma yëkkati. Daal di wax ñenn leen mënatuma ñëw, dama am gàllankoor. Ñooña nag xam nga nu ñu def, ñëwal seen bopp ci moom. Ne ko nag léegi moom Cheikh Dieng ne moom moo ko xëy si, ne ko nag léegi da nga ñëw nu dem Lyon wala nu ànd dem Sénégal rek, waaye mënatuñ fee loolu. Mu daal di woolu ko ko waxoon loola, ne ko kat damay dem. Damay dem te taalibe yow moom te man du ma tas yaakaar. Nee na ñu daal di ànd ñëw. Biñ ñëwee, nee na moom soxna si ak sëñ Cheikh Astou Faye ñoo ànd. Biñ ñëwee, biñ ko gàttandoo yóbbu ko ci hôtel ba. Fa ñuy daje nag ab foyer la boo xam ne bi murid yëpp ba ñu xëyee foofu lañ dem daje fa. Ñu dem jëli sëñ bi ci hôtel bi indi ko. Bi ñu ñëwee mooy leen lu ngeen bëgg, ñu wax ko lañ ko waxoon. Mu ne leen naa leen defal lu gën a gaaw séjour. Ñu ne lu mu doon, mu ne mba. Mba fu leen neex dem te kenn du leen laaj dara.
Heure ba mu ko waxee woon ci suba sax.
Ba mu dellu see.
Téléphone bee sonné rek, sëñ Cheikh Mi ngi Daaru Musi, mi ngi may dégg.
Sëñ Cheikh Faye.
Téléphone bi sonné, Cheikh Astou Faye di mel ne ku kii rek, sëñ Modou ne ko waa lu mu doon, mu ne ko léegi nga xam ci dara. Mu ne waaw, mu ne ko Cheikh Mbuub de mooy wooteeg Cheikh Ñang, mu ne waaw, mu ne ko moom kay booy adu ñu ngi ñëwaat. Mu ne ah, mu ne ko ministère affaires étrangères da leen a woon dafa am ndigal lu jóge ci kaw ñëw ci yéen. Yéen sénégalais yi, may laajatuñ leen séjour, fu neex waaye da nga dem jaay, waaye yar ba ngeen amoon ba am loolu nag na ngeen ci continuer, waaye léegi kenn laajatu leen séjour, fu neex waaye na nga dugg, fu neex waaye dem.
Loolu mooy mba.
Ba jant ba daataan so doy na waar de.
Lu ne. Soxna si nee na keroog.
Doy na waar de. Dafa ne ci ay jël ak i yëf. Maa la wax lii de. Foofa di la jëkk a toj.
Waaw, ndax foofu mooy Lyon. Loolu bu ko defee.
Ñëwee ne ko Brescia day Mbàkke.
Waaw kay.
Brescia nag comme Sénégal rek, comme Sénégal. Dafa fees dell, nga xam ne moom boo fa ne da ngay doo xalaat dara, day mel ni Sénégal rek. Ñu daal di koy woo ne ko Mbàkke foofa nga ñëwoon de Balla Issa, mu ne ah, mu ne ko dañuy génne, mu ne ko kañ, mu ne ko gaawu. Mu ne ko duñ leen génne de, buñ leen génne ma am kersa, man du ma am koy am kersa. Dem leen toog. Gaawu, dimanche, altine, talaata, sëñ Modou ñu daal di koy woo, mu ne luñ def, mu ne ko kenn ñëwut de. Mu ne ko luñ leen waxoon, mu ne gaawu, mu ne leen boobu gaawu du gaaw a ñëw.
Waaw. Bo mu ngoog. Waaw, mu ngoog. Mu ngoog.
Man moom kay kiimaan la moom. Boo demee loo bëgg ci Sénégal ba bitig yaag magasin yaag lépp nga fa.
Waaw.
Mu ne lu ñu leen waxoon, mu ne gaaw, mu ne leen boobu gaaw du gaaw a ñëw.
Du gaaw a ñëw.
Waaye ña nga fa, ña nga fa ba tey de.
Ba léegi.
Soxna Awa mii.
Waaw.
Bëri na ñu koy dégg te xamuñu ko.
Waaw.
Turam.
Waaw.
Yaakaar naa ne la sëñ bi waxoon dépassé na frontière.
Waaw.
Waxuma nag biir réew.
Waaw.
Te xamuñu ko.
Waaw.
Mais loolu lan moo ko waral?
Bëgg sëñ bi. Te yaakaar ko te wóolu ko. Guddeeg bëccëg, suba ngoon, mu wëlbati ko, maa ngi ci wetam rek. Ginnaaw ba maam ñoom sàkkoo loolu ba def ko ci yaay ak baay. Yàlla nag defal ma ci, Yàlla boole ma ak moom. May bëgg sëñ Touba nag ba nga xam ne moom bu ñu doon sëñ bi doon laajte ay bakkan, barkeb sëñ Bamba kenn du ma jëkk a dee ci bis bi.
Ma doxe loolu nag waxe ko. Yéeme na daal, boo ko laajoon tey dana la xam lu mu la wax moom.
Maanaam gis nga Cheikh.
Sëñ Abdou Khadir. Sëñ Moustapha Bassirou laa ko mujjee ganaleel. Doomi sëñ Touba ju fi ñëw ju ne maa ko ganaleel. Ju ko gane siw ju ne rek. Kër bi sëñ Abdou Lahad di gane si fii, booba kër gi ay seng ko wër. Kër sëñ Modou dañoo maap seng yëpp, yëpp la ñu maap. Kër gi ne ŋàpp, fu waay neex waay dugg, ndax booba àdduna xajut ci bunt bi. Man dama fanaanee toggoñ ay ñetti fan ba sëñ bi daataan egsi. Sëñ Abdou Khadir noonu. Sëñ Moustapha Bassirou bii nag moom, bi nga xamee ne ganale nañ ba noppi, ba dem ubbi fu mel ne ëtt bee lépp ñu rangale ko ci ay xéewal, dara nag lu manqué wut. Sëñ bi daal ni ubbi bunt bi daal ne kii de yëfi dof da lay def. Moustapha, mu naa, mu ne ko kaay, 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 mu naa, mu ne ko teraanga kat biir lañ ko sàkkal, kaay. Sëñ Moustapha daal di ànd ak moom. Mu ne ko moo ne sa dooma lay ganale de. Mu ne ko ah, sama doom de li mu def nag ëpp lii de kenn mësu koo gis. Mu ne ko moo ne day dem, lépp day dem de. Moustapha ne ko moom nag kay fii lañ ko xewloo, waaye nag moom lépp du dem. Mu ne ko xaaj bi day dem Touba, daal ne ko ana Paate Fall? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko Moustapha kata la yilif waaye maa ko yilif. Mu ne ko xaaj bi nag, xaaj bi yëpp day dem de. Bég ga mu bég keroo ak la nga xam ne loolu moom du lu ñu mën a sax xibaar, kenn mënu koo xam ci barke borom Touba Mbàkke. Billaay, sëñ Moustapha dafa jaaxle sax keroo. Bañ demee nag ba yëfee jeex, ba ñu takk suñuy bagage, bagage yeeg bana yeeg yëf yi delluwaat ca kii ba, ma daal di ñëw takk sama ndigg ànd ak ñi mel nii rek talal. Mu ñaan ba noppi ni ma jërëjëf ba may ñetti yoon, mu ne ma mbaa xeeboo ko? Ma ne ko Yàlla bu ma ko xeeb. Mu ne ma yoon wi nga ne loo ci gis lu rëy rëy rëy, baat boobu ko fii di jërëjëf ju dëgg.
Dafa am loo xam ne soxna Bousso Mbàkke mi mu fekkan ci kër gi moo ma ko nettali. Mooy yaayi sëñ Murtala, moom la sëñ Modou Bousso jëkk a àndal, nekkan borom Pastef. Sëñ Modou dañuy wax ndokk di wax yaman fu ne ak loolu, waaye sëñ Modou lam daj Madina Mbooba daju ko fenn. Madina Mbooba àggan na ci bëgg gàddaay. Soxna Bousso xëy boot soxna Ndey Mbàkke mii nekkoon Daaru Salaam, doxe Madina Mbooba ba Touba. Soxna Bintu, soxna Bintu ab taawam, moom la boote Madina Mbooba, dox ak tànkam ba ñëw ci sëñ Fallu. Bi mu ñëwee leeral ko loolu, sëñ Fallu ne ko moom day jaar ko ci ndeyam rek, ku bëgg ndey la de, bu ko jaaree ci ndeyam du dem fenn. Loolu la ko sëñ, waaye soxna Bousso moomu nee na ma fii ci këram, soxna Awa day gisagul dara. Waaw. Wallahi asim. Soxna Bousso ci boppam moo ma ne soxna Awa gisagul dara. Bañ ko fi indi tuuti la. Tolloog soxna Bousso sama doom ji. Nee na buy dëbb loxo yi day nàcc. Soxna Bousso moom moo ma ne ci loolu de. Te moo ko uufan bi mu fi door a ñëw fii. Ne moo ma ne soxna Awa gisagul dara. La mu war a am, mu ne ma asaka ji sax ñëwagul. Ndax da koo jëf. Waaw, nee na nit ñi ñu ngi coow ak lu ne ñu ngi koy coow. Waaye moom li mu am da koo jëf. Ndax pastéefam ak nangoom. Te nangu nag mooy baat boo xam ne, xam ne naa jigéen cër ba dañ koo tëj. Araf yaa di caabi ja. Jub ak ngor, nangoo yaatal. Yiw ak yaatal. Te nangoo ni maam Mati. Noonu laa wax ca bayit wa. Waaye bu doon tee man nga ne te nangoo ni maam Awa. Mu ngoog, ndax moom lool li mu am loola ko may.
Kàddu sëñ Muntaxa, kilifa gi yoonu murit yépp, rawatina nag man moom, moom sama ndey, moom sama baay. Waaw, waaw. Ah, ak sëriñ Abo mi nga xam ne mooy kilifa kër sëñ Fàllu, ak Seex Jiili mi nga xam ne mooy kilifa kër sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Murtala moom soxna Bousso moom ngay wax, sëñ Bas, ak sëriñ Saal, sëñ Modou Xariñ ñoo ak seeni rakk yëpp daal, mu ne leen boo limee da ngay juum. Yal na Yàlla dëgëral leen, may leen fan wu gudd ak wér gu yaram. Lii lépp nag maa ngi koy def ci bànneexu ji sëñ Jiili, giñ naa ci jëmmi Ahmadu Bamba. Bu ma xamoon ne neexu ko, mbaa gënalu ko, barke alxuraan duma ko def. Waaye wóor na jëmmi sëñ Bamba, cër bu ñu jox seen waajur ju ma noonu lañ ma jox. Ñuy diisoo ak man, di waxtaan ak man, daanaka ay doomi bàjjan sax lañ. Man lañ gën a yeb ci àddina.
Noonu mu ko waxee. Waaw.
Sëñ Cheikh Mbacke Omar.
Waaw.
Ndax li muy wax ci njabootu sëñ Fallou.
Waaw.
Amu ci xej ak seen.
Waaw.
Sëñ Cheikh Mbacke Omar dañoo ñëw fii ci kër gi.
Waaw.
Muy nettali ci kanamu sëriñ bi.
Waaw.
Ci soxna si, maa ngi jégalu.
Waaw.
Bés boo xam ne.
Waaw.
Yaakaar naa ne da nga waroon oto. Romb njabootu sëñ Fallou gi ñu taxaw ci kaw tali.
Waaw.
Ci ñoom.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi koy fàttali.
Waaw.
Loolu yaakaar naa ne leeral ko.
Na wàcc dem na ko demal yóbbu leen. Ñuy wax ma ne leen moo ñu war a dugg ci sareeti mbaam yi topp ci yéen ngeen naan waaye man dem ah doy na waar daal. Waaw, waaw.
Yéeme na daal. Ñoom xam nañ, moom xam nañ. Wóor na sëñ Touba moom kenn ku ne moom xam na moom ak taalibe moom sama biir yaram bi la ne barke alxuraan. Ku ma ci gis bu ku ci kenn ci toogoon ci moom du ma toog ci kaw. Ku ma yónni ma dem, lu ma am jox leen, lu ma xam wax leen. Su ma nee ñoom nag moom yàllaa ma ci defal xaas ba ne sëñ Touba bëggee woon ma Abdourahmane noonu lañ ma bëggee moom daanaka moom ma xasee du jëm moom kenn dutu ñépp te loolu laa ci bëgg. Bëgg di leen bëggal rek. Moo tax bis bi loolee bis boobee mu doon defal sëñ Fallou moom la ko sëñ Jiiri di fay ak i rakkam. Kon nag man mii lii rek a tax may def lii, bëgg ñu bég rek te def ko ci diggalu sëñ Jiiri ak i rakkam. Xam nañ loolu ñoom. Waaw waaw.
Noonu mu ko waxee, lépp lu ñuy def bala ñuy def dara sëñ Jiili lañuy wax nañ woo Soxna Awa. Noonu mu ko waxee noonu la demee, dañuy woo Soxna Awa mu ñëw. Moom mii itam nag ni ma la ko waxee rek, boo déggee yaa ngi may wax léegi nga ne ma dégg nga appel bi ci suba, waaye appel bi noonu ma ko defee tàmbalee ko ci sëñ Sidi. Ku mu ci tuddul rek li mu wax léegi ku lim doo matal. Waaye dafa bi ñu tàmbali dana ma sëñ Maam Morum sëñ Mourtala nañ ma ndax day sama xarit di sama lépp ba mu nekkee kër sëñ Mor Mbaye Cissé. Te nee na loolu ba léegi mi ngi koy dundal, mi ngi koy dundal, wala dem la xaritam la. Sëñ Moudou Xabaanam sëñ Fallu bàyyam soxna Awa Gajaga Mbakke, xam nga loolu lu ko gën a rëy amul fenn. Ñoom ñëpp ak sëñ Cheikh Astou Faye mais daaru mo xam nga ni ko defee waaw.
Ku baax, ku bëgg nawleem, ku ñàkk ñaan. Sëñ Cheikh Astou Faye ku baax, lu mu la wax ci sëñ Modou dëgg la de. Ma ne moom ñoom noonu rek laa leen fekke woon. Waaw te moom it rek kenn ku ci ne daal moom la nga bëgg yàlla na la ko yàlla defal rek, yàlla may la fan bu gudd ak wér. Ku baax, wallaahi ku baax.
Waaw waaw, xasida gi.
Xoolal Farmaan day box ak Mohamed Ali. Basiru Kunta ñëw ne ko sëñ bi de mu naa mu ne ko bu ma Mohamed Ali de bu daanoo mu naa mu ne ko lislaam bi pay daanu. Mu ne ko bala maa tëdd ci lal ma Farmaan daanu, bala maa tëdd ci lal bi man Farmaan daanu. Daal di toog taal télé bi ñëpp daje. Ba mu ko ne juut mu ne jànjang yuuxu ya dal suma Basiru Kunta ñoom ëlbatikuwaat ñëw gisuñu ko sax, dafa daal tëju rek ndax dana bala maa tëdd ci lal rek mu daanu.
Waaw, ndax moom boobu li mu jàpp lislaam ak kéefar yi bëre, lislaam ak kéefar ñooy bëre, loolu la jàpp.
Mënees ko wax sax.
Mënees su ta wax lépp, mënees su ta wax lépp, mënees su ta wax lépp.
Da ngay nekk ak moom sax da ngay yéemu ndax da nga naan man xaw ma lii lu mu doon.
Wallaahi lasim, wallaahi wallaahi wallaahi. Moo tax ma noon ko Seyxi Mudu Mbakke, roy nga sa baay ba Seyxi Fallu Mbakke. Foo dégg nit ñu naw ko naa diwam diw la diw diwoo la diw kooko ñu naa diw. Wilaaya toog sirif yewoon fa Makka, Cheikh Fallou dem yët la ko fii fi Mbakke. Te delluwaat nga laaji sëb signature Cheikh Moustapha, xam nañ ne Mbakke yaay piir. Boole nga yor sariixa toog xaqiiqa, sa kàddu gi dundal na biib tariixa. Noon naa la nag lu nit ki takk ngembam, yàlla borom bi tëgg loola làmbam. Looloo waral nit ñaa ngi nii di ñaanlu, tijjil tëjaay bi yow la nit ñi wóolu. Nit ñi ku yor lu leen jariñ ñu gaaw la, sa nii nga mel tax na bindeef yi naw la. Soo tijjiwul bindeef yi duñ la noppal, te soo tijjee sa may gi duñ ko xabbal. Xam na ne nun Cheikh Fallou day ko baaxle, soo nu wonan nu weesu nii nu jaaxle. Lislaam nga nàmp màgg ci muriitu, am ngay ngërëm sëb cër du loo faraatu. Taayif nga màgge jànge foofa xam-xam, sa baay ba am di Mbàkke jox na lay ndam. Bàyyi nga am yépp taxaw gërëm la, nga boole kook sa may gi tax ñu gëm la. Sa jikko ji tax nañu xellu naw la, naafiq yéeg ñi fi jeyaate daw la. Koo jaxasool sa jub gi tax mu soppi, koo toogandool sa maandu tax mu noppi. Sax ci dëgg ak rafet jikkoog am worma, yi yetti ndam donne nga leen ca mbër ma. Liimaanu ak lislaamu ak lihsaanu, ràngoo nga leen te fonk seen cosaanu. Imaana tax sa fit wi rëy nga doylu, kenn déggagul nga taaj sa ndab di duylu. Lislaama tax sa ngor gi mat ngay jaamu, yàlla borom bii la indil loo taamu. Ihsaana tax sa xel mi dal ngay sant, yàlla mi tax sa jëf ji gën di sont. Nun ñëpp a sant noo ngi ñaan nga yàgg, te loo final borom bi def mu yegg. Saw ŋàññi rot na tey sa baat ba bama ko, ku wax ci yow loolu wax wul ñu duma ko. Sigil te teen sa baay ba def na dindi, àdduna si tey fu la neex nga yendu. Ku yëg bindeef yi yàlla buur bi yëg la, ku yàlla yëg yéegale nit ñi weg la. Te yëg nga nit ñi boole koog yërëm leen, foo seen njariñ ñoddi mu ñëw nga jox leen. Te def nga fii ci réew mi loolu lu fës la, ma foog ne loolu jar na nit ñi gis la. Yaa yeesalaat sa sancu baay ba ndindi, tabax jumaa ja dellu def fa njëndi. Nga door a jóg jublu ca kër gu mag ga, ngir yeesalaat ko ñëpp xam ne mbër nga. Million nga fab di wàññi bam di téeméer, nga def ca kër ga léegi lépp ngay leer. Def nga fa it mbànd mu ñuy defum ndox, ngir xam ne yow lu daagu daa amul ndox. Jàkka ji Cheikh Fallou defoon fa Mbàkke, Nga yeesalaat ko Mbàkke yaay ku tekki. Daarul ma naan ca kër Sëriñ Tuubaa ga, nanga ko defaat tax na ñu xam ne gor nga. Saamuk Sëriñ Baara sa moom xuréeja, sa jëf ji tax na waaju yegg bég ca. Loo mas a wax bindeef yi gis na loola, te bàkk woo ci faw nit ñi jëw la. Lu nekk yaa ko jëkk am ci sët yi, man maa ngi ñaan nga bég ci saa bayit yi. Amérique ak Italie lañ fa daa damoo, fam nga ko yow andil nu fii te doo damoo. Mbooloom jullit yi jóge fii dem foofa, sagal nga leen yow sa jaloore jàng fa. Dem nga fa ñoom ñu fab la def ni Bamba, la leen tëwoon ci réew ma lépp yomb. Nga del ci fii jariñ bindeef yi won leen li gën ci ñoom ba noppi teg ci yiir leen. Jaaraama Cheikh Modou defar nga réew mi, yal na la buur dollee sagal ci ngër mi. Doon sa baay ak doon ko day lu bokkul, boole nga yow yaar yooyu daan nga bàkkul. Roy nga sa baay ca jëf ji, roy ko ci wax, roy ko ca sañ-sañam ba lii ko jar wax. Sa baay daa fekk ku nit ñi xeeboon, mu fal ko nii nga wudde gaa yi xiibon. Sa baay daa fajal ku nekk woppam, te yaa ngi nii ku jaaxle yot la léppam. Sa baay ba moo ŋooral si ngoor am ngooram, yow it nga ëmb ëbdu ak gàngooram. Nga teg ca nag jaay sa njureel ca booba, dib muritam bu masa man ca tool ba. Sa lenn musta fekke it soxlaam sa, jox nga ko ay sàlli fos ak sagoom sa. Wala fi nag dañ ne ku jënd yaa moom. Cheikh Modou yow sa cër bi jar na ni buum. Njëg bu jaree te jënd woo koy xàcc, seet kala neex may ko sa kay du càcc. Ku ngoy ci mbër ngeen jaxasoo ci ay mbir, te kii nga ngoy ku xellu xam ne mooy mbër. Ku songu sët ci xeeb ko maam ja ngay daj, te laaju te nen ma deman bërik doj. Bamba sa maam guy la, sa baaya doon buy, buy foo ko suul mu jibbi dellu doon guy. Kon ku la xeeb song la Bamba lay daj, te song Bamba mooy bërëm ne nag doj. Ni biraasu man yu baarisul muntaqimal baari saman. Cheikh Modou Mbacké sibtu Bamba daan na. Moom su waxee Yàlla dogal ko doy na. Cheikh Moustapha doy nga nu mat nga yaaram. Ku neex a way nga gàlliwoo ci maaram. Mbàkke mbusoo bi ñooñu duñ la dànd. Palmaan nga Mbàkke rombaloo ci mbànd. Yàlla na nu buur Yàlla defal teraanga te may nu jàmm fekki nun yeraanga. Giñ naa ne maa ngi feddalee te njébbal. Di ñaan ca lee ma weesu lépp njéggal. Saa ndaba ngi duyal ma maa ngi dellu. Te tàggatal ma fee ma jëm ñu xellu. Sa may gu réy gi tee nga far tibbal ma. Te bul ma xomp jeexaloo naddil ma. Njëmbat bu dul màndi ndoxum boroomam, léegi boroom taxaw janoo ki reenam. Te maa ngi nii Cheikh Fallou moo ma jëmbat, sa jëmm ji ndox moo man di suuxat. Gis nga ma nii lax naa ba maa ngi far gooy. Gëj laa gis it tax na ba saaw yaram yooy. Dem naa ba Ndindi, dellu dem ba Corniche, dem Xaayira, nga mel ni jant ciw niis. Te gaal gi nag bu yóbbu nit ñi man ndox, ñi mënta fee ba mel ni man fu ñuy dox. Sooxat ma kon te yëngalaat ma jar ma, te fab ma teg ca gaal gi Mbàkke yiir ma. Saa xob yi naat ma law te ñor di tabbi, bindeef yi for ko sant nag sëriñ bi. Cheikh Modou Mbàkke xat mu naa sa woy wi, te ñaan la nag nga fa ma teg ci yoon wi. Nang ma defal bay reb Sëriñ Moussa Ka, te nañ ma weg ba buñ ma xas di saaga. Defal ma it dëddu Sëriñ Mbay Jaxate ak sàmm gaa xam-xam ba ndax ma waxati. Xorom sa wan ca mbër ma Sàmba Jaara, moom ma woyoon ba aljanay siyaara. Booleel ma koog jigéen ñu taaru jox ma, te may ma kër gu yaatu Mbàkke xayma. Defal ma barke, delluwaat ma xam-xam, lafal ma cet ma woy sa jëf ji mooy ndam. Te may ma ren soxna su tudd Faati, ku lii bégal ci barke soxna Faati. Yàlla na nu buur Yàlla defal daaree ni mucc ak njariñ te fekk ci noonu aaree ni. May nuy ngërëm, may nuy dërëm, seexal nu te boole noog jàmm ku yiw féexal nu. Taxawlu naa te dellu sant Yàlla, sant bindee fi julliwaat ca ndaw la. Alayhimu salaatu wa salaamu, su ëllëgee mu fekk ci nun malaamu. Gis nga fii, gis nga soxna si ma wax, Fatou Kuli, sama doomi bàjjen la. Booba dama ko bëgg mu am lu muy def, waaye ni ma ko dugalee ci way wi te may ma ren soxna tudd Faati ku lii bégal jooji, maanaam koo xam ne soxna soo xam ne li may def neex na ko. Booba loolu laa ci jublu woon. Fatou Kuli, Yàlla xam na ne soxna sa may nañ ma ko, wallahi asim. Te ca njaal bi nga daa bañoon, Yàlla xam ne sama bàjjen na ko jur, waaye noonu laa ko dugalee ci woy wi. Loolu waaw, loolu laa la kër, loolu lay lëgal nii. Moom daa wax moom sëñ Moustapha moom ma jëkk a jox mbubb ci sëñ Moustapha Falilou. Te booba damay waxtaan ci fii ci Lamp FM laa doon waxtaan booba. Sëñ Moustapha woo ma téléphone ne ma ñëwal sama kër ma jox la mbubb. Sëñ Moustapha Falilou lu ko waaye defal maa ci war a jiitu. Nee na ma daa ñëw fii nuyu sëñ Modou, am ñu ñëw di am ku ñëw di jébbalu si. Ay nee na waa këram a ngi toog de, waaye da leen a boole Moustapha Alaaji Bara mu jébbalu si woon, te nee du benn yoon du ñaari yoon. Waaw, loolu moo tax soxna si ne moom lépp lu muy def da ko ciy jiital. Ak nii mu ko doon waxee léegi rek, sëñ Maam Morom sëñ Mourtala, moom sëñ Mourtala moom nee na day kilifaam di léppam rek. Kóllëre ga ñu amoon ci njaareem moom lay dundal, moom lay dox ba léegi. Sëñ Mourou Xabaanum sëñ Fallu bàyyi soxna Awa Awa Gajaga Mbàkke. Loolu xam nga ne ab cër la, ab cër la. Loolu la.
Képp ku ñëpp sëñ Fallou jaboote la.
Lépp. Noonu mu ko waxee ci soxna May Galas rek. Ñoo nee na moom li muy seere, li muy leeral moom mii, nee na njabootu sëñ Fallu gu jigéen gii, ñoom sëñ Mudu moom lañ féete woo. Ñoo ci bokk yéene. Te booba boo demoon tey soxna Astu Mbàkkeem sëñ Fallu, loolu da nga koy dégg. Boo demoon Bambey ci soxna Maam Xëri Mbar, lu ne rek ñoom nañ moom soxna Astu xanaa ba Baay Fall moom sëñ Mudu laa koy jox. Loolu la.
Barke sëñ Bamba.
Loolu la.
Te kat Fam leen fekkoon booba sëñ bii dem booba dafay du léegi de.
loolu la.
Kenn ku ne moo la yóbbu fa nga ne de. Di la fa fekk nag am ci fulla ak fayda. Waaw waaw, ku la xool mu xool la, bu la xool mu dellu si dégg fi feetam. Mat daf place bi mu tooga da koo mat. Def ca la ca war ba mat sëkk. Barke alxuraan. Góor nag ak jigéen ak mag ak ndaw nag. Barke sëñ Touba Mbàkke. Daa am benn bis mu woote waa taw ba tey ba cekkeen ñu ñëw, mu yóbbu sëñ Cheikh Balla ak ñooñu, mu daal leen ñëw daje, dama fay ñëw, ñu ñëw daje ñoom ñëpp. Xam ngeen lu may wuta? Mu naa mu ne leen kii mooy sëñ Fallu, ëppale wu ma ko sëñ Fallu weddi dee. Su ngeen fi bàyyi seen addiya, fekk ma Touba, bàyyi fi addiya ji, bàyyi ko fi moom mi jox ko, mu naan yóbbu ma ko Touba, addina ngeen di dabu, waaye dabuwu leen sëñ Fallu, mooy sëñ Fallu. Daa dina ñokket. Te loolu nag moom li mu ci def dafa yéeme moom. Moo taxit kenn dañ koo bëgg de. Buñ ne woon ci jataay bi tey mu jaxasoo de. Góor nag ak mag ak ndaw ñépp sëñ boy na ci seen biir xol yi. Wallaay wallaay, cey fa mu jaar ak ñoom. Wallaay. Ko ne sa baay bii, mu ne ko lu mel noonu dañ ci doon waxtaan. Léegi damaa bëgg nga jox, mu ne ko moom kay Mbàkke man nga maa may mu wàcce ma xaayara rek ka. Mu ne ko waaw waaw, loolu kay mënees na ko. Mu daal di ñëw wàcce ko xaayara delluwaat, mu jël caabi ja carte grise ba jox ko, waaw waaw. Waaye mujj na ko bari le lool.
Xam nga am na bés sëñ Murtala laaj ne, laaj sëñ Mudu. Ñu ne ko waaw moom, mu ne waaw sëñ Mudu moom léegi nu mu def ak waruwaay? Ñu ne ko xanaa bari le ko, mu ne foogoon naa ko de. Foogoon naa ko de. Waaw. Alaaji Yuga Mbay moo nekkoon usine. Am benn bés mu woo ma, booba dañoo sos benn société bu ñuy tuddee Institut Sëñ Fallu. Ma ànd koog ay nit ñoo xam ne xam naa leen, ñu ngi fi. Ñu jëkk dem yóbbu 5000 ci Sëñ Mudu. Bi ñu demee mu ne leen ko xalaat jëf ji, ndax booba dama nekk dafa leen kenn ku ne na nga joxe 28, no di ko dajale. Bi ñu demee ma leeral loolu sëñ Mudu, mu ne ma seen jëf ji am na xabool, ndax xam nga ne loolu mooy fondation jumaa yi Touba. Daal may leeral na sëñ Touba laaje woon 28. Daal di làmb poosam, wallahi lasim, génn 20 dërëm ak juróom-ñaar jox ma, ne ma dama ciy bokk. Ma génne ab dërëm ci sama poos, ne ko dërëm a ngi ne, mu ne ma déet, téyel sab dërëm. Daal di làmbaat poosam génne ab dërëm, te ba mu jëkkee làmb dërëm bi newu ci woon. Mu làmbaat poosam génne ab dërëm jox ma. Wallahi asim. Bàyyi mbooloo ma ba ñuy delluwaat ne dañuy yóbbu 3000, may leen man kon du ma dem. Dem ci sëñ Mudu joxe 5000, di delluwaat yóbbu 3000, du ma dem, du ma ci ànd. May leen dañuy am 10 000 rek mbaa du ma dem. Am murit day jëm kanam. Ban lijjantee ba dem ci suba ga, ku ñuy wax Isma Wadd, nijaay la ci man, dajeeg man sànn ga ne ma na nga dem wuyu ci Alaaji Yuga Mbay. Ma dem mu génne carte d'identité mu jox ma, ne ma sëñ bi xat na lool, waaye boo demee jaaral ci soxna Awa di ngeen dem. Nu ñëw, ma ñëw fii ci soxna Awa. Mu dem ñëw keroog sëñ bi xat na, bisu àllarba la boole ci. Te xam nga loolu yombut. Waaye moom mu daal di ñëw ne ma di ngeen mën a gisee de. Nu yegg. Bi nu waxee ba yeggale, sëñ bi ne man damaa déggul ay tubaab, damaa yor ay mag ak ay rakk fii ci kër sëñ Fallu. Seen mbooloo mii da ngeen ko indi fii ci kër gi, ma boole leen ak kilifa yi. Daal ne sëñ Mudu Maamun sëñ Fallu mooy sama rakk, moom laa leen di boole, moo toll ak yéen jamono. Boo gisee màggal gu jëkk ga ma wax sëñ si dina ko nañ ko séddee sëñ Maamun, loolaa ko waralan, loolaa ko waralan. Waaye kër bi ma waxee ba yeggal, sëñ Mudu dama ah man nag sëñ mun naa ma ne ko man feneen laa bokkoon, waaye Yàlla dogal nag ma ñëw fii ndax sëñ Fallu moom dama ko bëgg. Ki ma doon jàngal da am lu ma wax ci moom, ndax dana ma yoonu kër sëñ Tuubaa neexut a nekk. Ma ne ko ah nees fi nekke? Mu ne man, mu ne ma neex na, neex na neexut de. Ni nga fi nekkee mooy da ngay fonk ñëpp féete, da ngay fonk ñëpp féete kenn. Ma ne ko loolu de ginnaaw lépp faa la, maa ngi ci faa gi. Loolu ma booleeg sëñ Fallu. Sëñ Mudu ne ma yow de kenn mënut a tee nga tedd. Barke sëñ Bamba.
Waaw waaw.
Wallahi asim, yow de kenn mënut a tee nga tedd. Gaa yi ma àndal daal di jaaxlewaat ne ko sëñ bi, mu ne leen nun ñëppay tedd. Ma ne leen bokkaat na, may leen bokkaat naa ci boobu, bokkaat naa ci boobu. Waaye beneen bi mu ma ñëw fekk fa Njool Ñang, mu ne li ma ak Njool Ñang. Njool ne ma man de tudd naa sëñ Fallu ñetti doom. Sëñ Mudu ne ma ku bëgg sëñ Fallu la. Léegi nag damaa bëgg ngay bind muy wax. Mu waaw, ma ne ko sëñ bi, naay bind nuy wax. Mu ne ma waaw góor, man de lu may wax nit yàlla na jàmm. Ma ne ko loolu laa xam, waaw. Dana ko gis.
Abdou Diouf da ko Pale fekk man ma booba ma moom mi ngi Dakar.
Moo tax waaw.
Yàlla dogal ma demoon umra ba ñëw, mu ne ma yow kat doon nga wax dangaa soxla président, yaa ngi woon lettre boo ko war a jox suba, damaa woo damay dem man ak moom ak Cheikh Assou Faye ak sëñ Mamoun moomu. Ñu dem nekk ci palais bi, président ñu toog maslaa nuyoon te mu ne ko man de li ma tax ma woo la 93 bi ñu jub dama cee am lool daal jaaxle, te yaay sëñ Fallou, te daal pour ma jàll dana ma jaaxal de, ma bëgg Abdou Diouf a ngi Sénégal dana ko dégg. Boo génnee photo yaa ngi fii man ak moom ak soxnaam. Mu ne ko waaw, mu ne ko léegi daal damaa bëggoon nga ñaanal ma daal ma toogaat wax li mu bëgg lépp ba yeggal. Sëñ moo ne ko loolu rek nga may doyee? Mu ne waaw. Mu ne ko jógal taxaw. Mu jóg taxaw, mu daal di koy tàllal loxoom, mu bind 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 ba ne ko sëlmal, mu sëlmu. Mu ne ko wala maa ñëwaat ci sa bureau bi dangaa wate gañe waat, ma doog a ñëwaat ci sa bureau bi. Boo neexee sax boo demee tëddal nelaw, li ma la wax moom di nga ko teg bët moom. Amaan mu ne ko boo neexee tëdd sax bañ a nelaw bañ a campagne, waaye dangay wate gañe waat, ma doog a ñëwaat ci bureau bi. Ne gees ne ko awa mi nag boole naa la ak moom musa politique sax, waaye mën na ko ndax xaritum ñëpp. Président ne ma soxna Gajaga dégg nga li sëñ bi wax? Ma ne ko lu ne ci kanam rawuti bët, waaye daal doy na waar de, mbir ma yéeme na de.
Ci doon séentu am nañ ci lu kawe suñ njort. Mi tam ne sëñ Cheikh mi ngi wax ne nañ jox soxna si mu wax, danga soxna si mooy def waxtaan wi. Day mel ni wax dëgg yàlla lu ko amoon maru xundoon ci sëñ Mudu tey màndi nga ci, ndax soxna sii di wax daa am ñaar yu feeñ ci waxam ji, mooy xam li muy wax ak sopp ki muy wax. Xam li muy wax ak sopp ci ki muy wax. Loolu nag bu dajee wax ji day dugg ci biir xol yi, moo waral jotaay bi mel ni mu mel, jël yi am fi. Tabaarakallaahu, lañ lay ñaanal daal nga gën fee yàgg lool te gën a wér, nga yàggee ci kanam njaboot gi, yàgg laa xool ak jëmm ju tedd joojee, ndax ku la gis sa xel dem ci sëñ Mudu, ku la dégg sa xel dem ci sëñ Mudu. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Cheikh Amar ñi ngi lay sant bu baax taxawaay bi, sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Khadim Gueye bi ñu àndoon ci caméra bi, sëñ Omar moom day sama lépp, day sama doom bàjjan, di sama xarit. Moo tax jeetaay bi ma ko waxee ma ne ko dama cee ñëw, ñoo bokk luñ bëgg, bokk luñ bañ, bokk kër sëñ Fallou nag, ndax man kër sëñ Fallou la, lépp kër sëñ Fallou la. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, soxna yu baax yii ni ko leen Baye Omar kan waxee, ndeysaan waaw, ñoom itam ñi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. État major bi nga xam ne ancien combattant yi moom itam ñu ngi leen sant, ndax nii ngeen dare soxna si nii rafet na lool, tubaarkàlla. Waaw ndeysaan, macha allah. Nee na mi ngi leen sant di leen gërëm, yéen ak ñoom ci waañ wi, yéen ci lépp, waaw tubaarkàlla. Amiin amiin yaa amiin yaa rabbal aalamiin. Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf, macha allah. Ci taal loxo yi soxna si ñaan.
Ñaan gi de mottali la, waaye kenn ku ne saw ñaq la fekk.
Ndeysaan.
Barke sëñ Bamba. Yàlla.
Gis nga Cheikh.